Asalaamaaleykum, daleen ak jàmm. Tolluwaayu Sénégal ci jamono ji nag, kii di Mimi Touré nag génn na daal ci àddu, muy wax ka ne nag maanaam procureur bi nga xam ne nag mooy ëttu attekaayu ci àddina di CPI, moom nag mu ngi koy wax mu daal di jël ak enquête jëmale ko ci li nga xam ne nag moo ngi xew fii ci sunum réew di Sénégal. Ndax nag moom mu ngi xamal que ne ki nga xam ne moo di Antoine Félix Diome génn na daal di wax que ne nag juróom-ñeent ci ay doomu aadama daal dina ni ñàkk seen bakkan ci jàmmaarloo yi nga xam ne moo doon am fii ci sunum réew Sénégal depuis bi le 1er juin bi nga xam ne verdict bi daal dinay daanu. Moom Mimi Touré nag muy sàkku ci ki nga xam ne nag moo di procureur bi nga xam ne nag àddina bi yëpp nag moom mooy seenu njiit, mu daal di génne ak enquête ci li nga xam ne nag moo ngi xew fii ci sunum réew. Moom nag lu ni mel la daal di wax, moom mi nga xam ne nag moo di Mimi Touré, nekkoon fi nag premier ministre ci ay jamono fii ci Sénégal. Ñu ñaan jàmm daal di wàcc sunum réew, ndax jàmm moom loo ko jënd rek jar na ko.